Mas naay laaj Sëriñ Babacar Sy albaqiyatu saalihaat, mu ni ma xam nga julli gu nekk boo sëlmale def sa baqiyatu saalihaat. Jullit bu nekk feet yi Yàlla gën a fonk ci àdduna, julli yi juróom benn boo ci noppi juróomi feet yi Yàlla gën a fonk ci àdduna daa ko feetal, te moo di albaqiyatu saalihaat. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lu tax? Parce que subhanallah malaayika yi ko jëkk wax mooy yi yenu arash, ñu jommi ci na mu tegoo ci seen mbagg te diisul. Mu di seen feet abadan ñuy gërëme Yàlla subhanallah. Sunu maam Adama bi ñuy sol ruux ci moom, ruux gi ñëw ba paase bakkan bi jëm ci gémmiñ, mu tissooli daldi ne alhamdulillah. Muy ñaareelu feet boo xam ni bu ko gën a rëy ci àdduna amul. Yent Yàlla Nuux ci bi ndox mi matale ak gaawaay ba, mu foog ni Yàlla mënul loolu. Kéemtaan bi mu ko def xamul woon nu mu koy tudde lu dul mu taf gémmiñam ni laa ilaha illallah. Sunu maam Ibrahim ba mu naree rey doom bi ba dara desu ci lu dul paaka bi daw, sunu borom wattale ko ko xar, te bëggul woon mukk boromam jëppi ko. Ca la waxe ni allahu akbar, mooy lii de Yàlla rekk ko man. Yonent bi it fa mu bàyyi woon sidratul muntaha ak na mu meloon ak bi mu defee rañaan, façon ba ñu ko décorer pour teeru ko, daf ko yéem ba dafa taf gémmiñam ni wala hawla wala quwwata illa billah. Muy juróomi feet yoo xam ni bëccëg bu ne nga feetu ko juróomi yoon. Loolu benn bëccëg bi yóbbu na 100 000 nit aljanna. Amul werante. Amul werante. Moo tax li nu am ci barkeem kenn xamul na mu toll. Li nu am ci barkeem kenn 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 xamul na mu toll. Mënul ànd ak nag di tuuti. Mënul ànd ak di tuuti. Waaw, mënul ànd ak di tuuti. Ku la defal xéewal bu toll noonu, jox la jikko yu toll noonu, waruloo ko woon tuuti. Jaaduwul.